Mais bëgg-bëgg moom fi en plus tamit la légitimité populaire bi nga xamante mu ngi ci wetam, mën na ko jàppale comme ça mën accéder à ses fins justement.
Bon, man li may wax rek mooy ngeen baal ma ma partagé. Gars yi ñu ngi ma koy laaj. Ah, ci la bokk, yaakaar naa. Ñun dañuy waxtaan ah.
Tout à fait. Ah ouais.
Voilà, mu ngi noonu. Mais le premier ministre dafa bëri ay incohérence ci léppam, patriotisme bi. Parce que un patriote, boo ñëwee au pouvoir ne dañ nekk quatrième sous-sol, war na feeñ si yow.
Bien sûr.
Démb dama gis benn image boo xam ni daf ma sama yaram dafa daw.
Muy ban?
Pape Thiaw. Dañ ko laaj ne ko xale yi nee nañ dañ bëgg dem stade. Directeur bi wax na lii, wax na lii, ak tension bi am diggante ñoom ak fédération. Mu ne moom primam may na ko xale yi.
Ah ouais.
Loolu la ñuy xaar ci ñii. Gis nga ñii bi ñu jëlee réew mi. Man Yàlla dafa def du ma tëb tëb rek nii di wax. Parce que tam tëb tëb rek di wax day mel ni dafa am leneen lu la animé. Ñun li ñu bëgg mooy Sénégal dox. Bi ñu jëlee réew mi, ma xam ni ñi ci bëri, ñenn ñi samay rakk lañ, ñenn ñi samay mag lañ, ay frère lañ, ñoo daan toog di waxtaan. Dama ne leen: gars yi, yéen ni leen di xaar tey mooy ay sacrifice yu mag ngeen war a def pour Sénégal avancer.
Bien sûr.
Mais da nga gis ni bi ñu falee seeni gars, ñoom dañ doon kokkali Sénégalais yi sax ci benn niveau de vie bi nga xam amuñu ko woon, commencé di ko am.
Bien sûr.
Lan ngay dégg? Ay actes yu ridicule, ay oto fii xëccoo, ay takk jabar fii, ay nangam sangam ci yow. Da nga ni da nga fekk réew mi di waaj a suux.
Tout à fait.
Loolu warul doon say priorité, nañ waxante dëgg.
Bien sûr.
Mais man mi leen fréquenté, nga xam ni bi may ñëw mën naa ni sama man-man laa fa indi. Ci biir man-man bi ci ànd ak ñoom laa dem ba mënatuma. Kon bokkuñu xalaat.
Ah non non.
Bokkuñu xalaat.
Bien sûr.
Ñi ma fa gis tey ñu nekk fa, lu premier ministre def ñu valider ko, mënuñu woon.
D'accord.
Maanaam escalier lañ defoon politique bi pour agsi arriver au pouvoir, mën a maanaam changer seen statut social. C'est ça la réalité. Dañ doon ñëw pour nguuru, te gis nga ko seen comportement.
Kon ce n'était pas un combat de principe mais un combat personnel.
Non, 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 c'était un combat nan laa ko mën a tuddee?
Personnel.
Un combat personnel, un combat boo xam da nga ko doon mëne, mooy li may wax rek, da nga ko doon mëne pour arriver ci nguur gi, gâteau bi ñoom ñu séddoo ko. Ci loolu lañ nekk. Te tey la preuve, biñ ñëwee ñiñ dàq ñëpp, dàq ñu fi ay nit ba biir CDC. Seen responsable bi fa nekkoon, ki nga xam ni moom mooy jiite loolu, ne bi mu dàqee daa am koo xam dañ ko dàq. Bi ñu ko dàqee, dafa jël carte membre Pastef am envoyé ko le DG.
Ah ouais.
Le DG da ko dañoo juum, ñëwaatal. Bi ñu xëyee le lendemain, le DG génn ne da koy porter plainte. Ana plainte ba?
Mujjul fenn.
Kee li mu wax dëgg la. Kon donc ñun ñoo fi nekk di nax suñu bopp quoi, mais Pastef wan nañu seen bopp.
D'accord, mais Fallou, yow depuis tout ce temps yaa ngi woon ak Pastef ci biir, kon l'ascension de Ousmane Sonko au pouvoir, yow am nga ci part de responsabilité.
Bu rëy, dama ci jouer rôle bu rëy.
Ah ouais.
Bu rëy a rëy rëy. Sama copain xam na ci dara. Kii ma àndal nii tey ñëw fii, depuis le début daf ma doon génnee ci Pastef di ma wax, parce que moom Yàlla dafa def ñoo jàngandoo, yaroondoo, màggandoo, def bëri na. Du dëgg? Mu amoon idéem. Xaw ma lan moo ko motiver, mais man dama amoon idée man tam. Li ko motiver laa lay wax.
Tout à fait.
Sénégal, suñuy kilifa diine, même ki nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dafa ne ñu nit ñaar nga koy jàppee. Bu muccee ci alal, mucc ci jigéen. Ousmane dafa génn nañu 15 ans impôt et domaine, musu fa lekk dërëm. Benn ñaareel ba ne chaque jour ma nettali ko, ki ma tuddee sama taaw, di sama rakk. Ñuy waxtaan bis, mu ne ma dafa am benn copine am boo xam ni day génn ak benn agent des impôts et domaines. Mais agent bi dafa jub te copine bi dafa bëri ciib ciib. Mu bàyyi ko. Comprendre nga? Ñu dem 3 ans après, ma ñëwaat këram toog. Fekk boobu Sonko génn na. Ñu toog di seetaan rek, ñu wane ko ci télé. Mu ne ma: "Fall, yaa ngi fàttaliku agent de impôt domaine bi ma la doon wax?" Mu ne mu kii la. Ma ni ko pourtant kii yëpp, temps yëpp maa ngi xalaat ci moom. Nan laa ko war a jàppalee quoi. Moom ak Tunkara laa doon xalaat, mais kii moom laay voteel kon.
D'accord, muy Sonko.
Te duma ci yam, damay engagé wu politiquement. C'est la première fois ma engagé wu politiquement, jënd carte membre. Li ko jiitu, Aïda Ndiaye Badalo moo ñu doon politique loo à travers sëñ Ousseynou Fall à Pikine. Boobu bon amuñu comme engagement politique bii ñu am, amuñu ko. Bu ñëwee sunu yaay la, daan nañ dajeeg moom foire ak yu demee noonu. Xam nga muy am benn taxawaay yaay Fall. Donc ñu am benn affection ci moom.
Tout à fait.
Mu doon nit sunu mbokk, xam nga.
Bi mu ñëwee ramassé ñu ñun ñëpp nañu da ngeen di dem, ñu ngi dem université la woon.
Ngeen àndandoo.
Keroog bi ñu demee, maa jël ka man lañ jox parole. Loolu foog naa élection 2010, non, élection xamatuma ban élection la, mais yàgg na quoi. Voilà, avant 2000 la. C'était avant 2000. Yaa ngi dégg? Donc bi Ousmane ñëwee nag, je me suis engagé cent
Pour cent.
1000%.
Ah ouais.
Kii xam na ci dara. Man daan naa def bu ma gisee nit bëgg la indi Pastef sax, comme dama daan jaay téléphone, mën naa la may téléphone nga ñëw.
Kon da nga faawoon waaye ji, bien sûr.
Beneen bi ci topp mooy bi ñu demee bay dem élection, bi ñu demee bi ñuy dem élection 2019, ma xam ni pour nga mobile, dama jënd SH bu bees tàq teg ko pour mën di wër di massifier pour Pastef. Mais aw ma ci regret parce que lu ma gëm la. Moo ma may bi ñu demee ba 2019. Keroog yaa ngi dégg Fadilou Keita di wax ni bi mu demee fële nga xam ni mooy tribunal bërki démb di seeti seen boy yi. Mu taxaw fa daan ne ñu bëri dañuy réclamer di ndamoo ni ñoom combat bi ñoo ko xeex. Di leen fàttali ay fait yu fi jaar. Dafa fàttali benn fait boo xam ni man pour man dafa sàcc film bi. Voilà, parce que fait boobu, bi muy am conférence de presse am, ñu jàpp le 3, ñu jàpp Ousmane Sonko. Ñun mu fekk ñu sur le terrain. Ñu taxaw dëggal suñu bopp ne lii duñ seetaan Macky, comme jaar na fa ak Khalifa, jaar fa ak ki nga xam ni mooy Karim.
Karim.
Duñ ko may. Te et puis buñ naan Khalifa ak Karim sax, gars yi dañuy yam ci loolu, mais am na leneen.
Bien sûr.
Pour wal na erreur yi suñu homme politique yi di def. Mais Khalifa bi ñu koy jàpp, bëgg ko téye, Mbaye Ndiaye dafa def déclaration. Mais yamu ci, dafa am leneen lu am, mooy c'est lieutenant ñu mën ci lim Malick Noël Seck peut-être, Barthélémy Dias ak Bamba Fall. Mais ñun ñëpp a ngi fàttaliku am nañ benn altercation bu am fële siège u Parti socialiste bañ jàpp leen tëj.
Tout à fait.
Xam nga yooyu yëpp arrogance lay indi. Day gën a radicaliser nit ñi ci kaw pouvoir bi. Mooy erreur yi pouvoir di def. Mais loolu moo taxoon ñun ñu am taxawaay bi ñu am.
Mais Fallou, yow war ngaa mën a xam ni le cas de Karim ak Khalifa bokkul le cas de Ousmane Sonko, parce que Sonko dañ ko jiiñ.
Waaw, bokkul.
L'affaire c'est l'affaire privée. Ça n'a rien à voir ak
Non, d'accord, bokkul. Xam nga bokkul, loolu moom biti la fanaan. Parce que Sonko mërs lañ ko jiiñ.
Tout à fait.
Du dëgg, dafa dem foo xam waru fa dem, ñu jiiñ ko ko. Mais à l'époque boo xoolee sax bouclier ni ñu defee bouclier ci ginnaawam, loolu mën naa ni bon erreur la, mais sunu boroom a namoon loolu, mënuñu ci dara. Même ñun ñi ci nekkoon di xeex, paramètres yi ñu rëcc sax dafa bëri. Xam nga man après bi ma jógee ci loolu lañ ma wan ne ma Ousmane defoon na benn poste ne demu fa, mais doo ko yëg mu looloo dal booy Pastef fi tey.
Ah oui, kon li gars yi
Booy Pastef fi, ma jox la benn exemple: da ngay gis Ousmane génn wax benn wax, nga toog ak ñoom plateau ne leen Ousmane a waxoon lii, ñu ne la waxu ko.
Ah oui, bien sûr.
Fekk xoolal bàyyiwuñ ko xel. Ñu ngi woon ci leneen, loolu moo ñu daloon.
Tout à fait.
Mais néanmoins ñun ñu ngi doon suivre di xool logique gu parti bi, est-ce que parce que man dama gëmoon ni parti bi du Ousmane Sonko. Te ma wax la leneen aussi. Ci biir xeex boobu taxawoon nañ ne Ousmane na dem, ñu indi keneen teg ko, parce que il n'est plus crédible.
Ah oui.
À cette époque-là.
Bien sûr.
2019, 2021.
Mais loolu moo gënoon.
Mais bien, bien, bien. Beneen affaire bi sax mooy Pastef Suisse, looloo ko tas. Sama xarit yi fa nekkoon, Pa Omar Dia ak ñoom Lay Pythagore. Mais dañoo dal ci kaw gars yi ne leen Ousmane na dem.
Bien sûr.
Pastef diaspora ñu bëri loolu lañ doon wax.
Bien sûr.
Mais bon, malheureusement les gens xam naa dañ doon jàpp ni bu Ousmane demee dañ koy livrer Macky Sall. Xam nga Boubacar Camara sax à l'époque, Pastefien yu bëri, surtout les leaders, li taxoon ñu mere ko ak les cadres, moom loolu la leen waxoon quoi.
Bien sûr.
Dafa ni leen nañ changer candidat, sinon kii du rëcc ci Macky.
Ah ouais.
Gars yi mere ko, yaakaar ni boppam la doon xaaj, la doon xàllil.
Bien sûr.
Tu vois, mais li am mooy 2021 bi ñu ci jógee, li may expliquer ci l'affaire Fadilou Keita.
Tout à fait.
Bi ñuy conférence de presse, man maa ñëw ruubee conférence de presse bi, ne leen fii amul toog di wax Macky Sall, il faut l'arrêter, lii dafa ëpp. Boobu ñoom Fadilou Keita ñu ngi fa toog, mais amuñu fitu def loolu. Parce que ku nekk yaa ngi doon am looy sàmm. Bi may wax loolu, ñaara ngi toog mu ñoom laa tiim te gis naa ni li ma wax bég nañ ci, muy El Malick Ndiaye tey ak le président Diomaye. Bi may wax ñoom laa tiim, gis naa seen kanam, gis naa seen réaction. Bi may génn it, daje na ak nit mu wax ak man. Du dëgg. Donc pour wax la ni moment boobu dafa jafe. Bi ma dugg see Colobane sax, sama gars yi Colobane yëpp dañ ne ma yaa sauvé Sonko. Waaw, parce que mënuñu nekk ñu jàpp waa ji, sénégalais yëpp génn ci terrain bi di xeex, gars yi toog fee ne dañuy conférence de presse vendredi la ñuy génn.
Ah ouais.
Loolu voilà, obstacle lañ doon indi quoi, maanaam dañ doon détourner leen intention nit ñi.
Vraiment. Intention Tout à fait.
Man noonu laa ko jàppee woon, man leen fii amul xaar. L'occasion se présente, nañ ko saisir. Du dëgg?
À fait.
Bon, loolu rappel la rek pour wan la sunu engagement ci Pastef bi ñuy kii.
Bien sûr.
Mais après loolu nag ci la yu bëri commencé feeñ. Ma xam ni ñii parewuñu pour changer Ousmane Sonko. Te xam naa ni ci li mu nekk du dëgg, te Macky, waxuma sax Macky du ko bàyyi, mais lii procès da ciy am. Te xam naa ni naruta wuyu ji. Moo tax bi ma ñëwee këram, toujours ma rappelé ko, dama ñëw toog ne ko: yow, Ablaye Wade nee na woon na la booy tukki na nga yóbbu sa jabar, n'est-ce pas? Barthélemy Dias nee woon nañu waxtaanoon ngeen ci, mu ne la fi ngay fréquenté, boo ko moytuwul dinañ maanaam wann loo lor ndaw si, rey doom ji, jiiñ la ko. Mais état ngay xeexal.
Ah, bien sûr.
État du la bàyyi. Man fi mu ne nii, Pastef leer na ma ni ñu ngi ut ci man ay mbir. Niñ koy utee ci Moustapha Diakhaté, niñ koy utee ci Bachir Fofana, niñ koy utee ci Abdou Nguer, niñ koy utee ci Badara Gadiaga ak keneen ak keneen.
Bien sûr.
Parce que ay bête d'état lañ yor. Yoruñu ay homme d'état yoo xam dañuy élégant, xam ni Sénégal ñoo ko bokk, ñu teg ko ci yoon, xam ni yaa njaboote ñëpp.
Tout à fait.
Mais toujours gars yi bu ñu ñëwee, maanaam la loi des vainqueurs lay doon. Justice des vainqueurs moo fi am.
Fait.
Mais ci biir loolu lañ taxaw nag di xeex ak ñoom. Gis nga plateforme Ñoo Lank bi génn tey. Gis naa sama frère Mourtala démb Sen TV. Muy jël seede ci man ne mën naa seede li muy wax. Damay seede li nga wax, Mourtala, dëgg la. Parce que plateforme bi ñoom biñ ko tegee dem palais, ñu jàpp leen, ñu am ñaari combat: libérer nos camarades ak le prix de l'électricité. Mu doon ñaari combat.
Si.
Ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci ba combat bi di jeex. Ñu bàyyi ñoom gii, bàyyi ñëpp. Xam nga, après def concertation pour la vie chère.
Tout à fait.
Concertation boobu, avant muy am, Noo Lank bi ñi ko organisé woon ay Guy Marius Sagna ak yooyu, comme ñoom dañ tegoon seen stratégie, dañuy teg toujours benn plateforme. Bu ñu ak atteindre seen objectif ci wàllu populisme. Xam nga boo wootee manifestation, sénégalais yëpp ñëw.
Tout à fait.
Après Pastef da ciy am gain.
Si.
Léegi bu ñu paree dañuy teg loolu, ubbi leneen. Man leen du ci dal. Noo Lank bi mooy continuer.
Ah ouais.
Parce que boobu xam naa fi ñu jëm. Il fallait les contrecarrer. Mais malheureusement tam aussi, à l'époque dans l'opposition, ñi ñu ko doon gëmloo comprendre ñu woon. Tey lañ koy soogay comprendre ñoom. Parce que nee naa leen ñii bu ñu leen contrecarré wul, dinañ am doole te kenn dootu leen mënal dara.
Bien sûr.
Du dëgg? Ci la ñoom Mourtala mi, Mohamed Malal Diallo ak yeneen gars yi taxaw ci Noo Lank bi, ñu téye ko ba tey nga dégg leen tey ñuy wax.
Bien sûr.
Mais démarche bi ñuy mëne nii, loolu lañ mës a doxalee. Mooy lan? Saa yu ñu yëkkatee benn affaire, du question de dañoo contre Macky Sall. Macky Sall woote de concertation wu invité nañ Noo Lank, ñu réunion suñu biir, ñu ne leen dañuy dem. Parce que bu ñu fa demul du ñu am élément.
Non, non.
Dañuy nekk ci mbedd bi rek di wax waxu mbedd. Mais bu ñu demee toog, ñu jox ñu les maanaam les chiffres, jox ñu tous les détails, dinañ mën a taxaw xam li ñuy xeex.
Bien sûr.
Ñu dem ci. Am na ñu bañoon. Te xam nga lan moo gënoon grave? Parce que suñu biir panel yooyu, waa Pastef ci ëppoon, dañ ñu infiltré, du ma ni sax infiltré, mais booy yi ci nekkoon yëpp, Pastef, Ousmane rek lañ bëgg. Donte dañ ñu doon jàppale ci combat yi. Xam nga loolu pour nga am gain de cause day jafe. Moo tax bi ñu bëggee dem, booy yi bañ. Ñu dem malgré ça. Après gis nga daje bi am palais. Mourtala Seck mi moo fa jël kàddu daan ne président de la République, boo ñu defaloon ay tali jamaa te wàññiwoo dund gi, sénégalais yi duñ kontaan.
Non, non.
Def fa benn discours boo xam ni bu responsable.
Bien
Du dëgg? Tey nag démarche boobu lañ ko ne di mëne pour sunu gars yi nga xam ñoo nekk rappel à l'ordre ak feneen ak feneen, ngeen xam loolu. Man maay wax ak yéen gars yi, approche bi ñu amoon démb lañ am tey. Mooy lan? Du ñu noonu régime. Régime dañ koy corriger, dañ koy rappeler à l'ordre. Bu fekkee dafa am ay mbir yoo xam ni dafa lënt suñu bopp, dañuy dem toog ak les autorités compétentes, waxtaan ak ñoom. Loolu lañ def, ci logique boobu lañ nekk. Loolu laa bëgg mu dugg seen bopp, sama gars yi, Karim, ay Abou Diallo, yéen ñëpp ngeen xam ko, xam ni noonu la demee. De toute façon man am naa confiance ci waa Ñoo Lank. Xam naa leen, bokk naa ci les éléments fondateurs ci Ñoo Lank, te ba léegi ñu ngi ciy di discuter ensemble pour ngeen xam loolu. Donc foofu lañ jaar ci wa sunu trajectoire ak Pastef, xeex ak ñoom ba sonn, mais ñoom ñoo jëloon le dessus parce que populisme bi ci ñoom la nekk. Et puis waa diaspora aussi daan ci participer.
Bien sûr.
Yenn booy yi nekk suñu biir, ñu leen di jënd ak xaalis.
Ah ouais?
Xam nga, non mais xaalis day man fii xoola, te li may wax sax seede bi fii la, Wakaam lañ nekk. Fii nii ci case des tout petits bi laa génn taxaw, ñu woo ma téléphone diaspora pour ñu xeex ci passeport Ousmane Sonko à l'époque, ñu téye ko. Te yooyu yëpp, bon, avec le recul da ngay gis ni manipulation amoon na ci, même ba ci passeport am boobu quoi.
Parce que biñ ciy wax réunion, le ministre de la Justice actuel toog, le président de la République toog, le ministre bi nga xam ni moo Cheikh Tidiane Dièye toog, le ministre Guirassy toog. Ñoom ñëpp a ngi toog, maa ngi toog. Jour boobu bi ñuy waxtaan ci loolu, Papis Djim di rakk ci Hannibal Djim soulever question bi, ñu bon ñu occulter ko. Ma dàbbaliwaat ne leen loolu dañ ci war a jóg.
Tout à fait.
Ñu occulter ko. Ñu bàyyi, mais avec le recul xam naa ne kon niñ ko xalaatee woon demeewul noonu. Mais man waa Pastef diaspora fii lañ ma woo. Pastef France.
Di la jox xaalis.
Pour xaalis ñu xeex ko. Ma ni leen gars yi, man nag dafa am nu may doxee, xam nga mooy lan. Bu ngeen àndeek man ñëw fii, ñu ànd cotiser dem xeex ko. Ak yeneen ak yeneen. Aliou Sall du moom moo nekk tey actualité.
Tout à fait.
Jéem nañ sax jël xaalis ci Pastef diaspora pour ñu taal këram.
D'accord, loolu dinañ ci ñëw, c'est important, c'est important. Kon Pastef yi li ngeen def ci réew bi bari na.
Pastef li ñu fi def du dañ du jeex, moo tax ñu bañ a yëkkati loi d'amnistie bi.
D'accord, dinañ ci ñëw, mais bala may fait le pire conducteur,